RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
RFM Matin, 7h40, sunu gan Aliou Sow, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Jërëjëf ci teewaay bi, di nuyu El Hadj Ndiogou Diène bi ñu àndal ci waxtaan bi. Aliou Sow, ancien ministre, jiite parti bi di MPD Liggéey, bokk ci kuréel gi ñu naan HCCT, au Conseil des collectivités territoriales bi Ousmane Tanor Dieng jiite. Nga àndoon nag Macky Sall ci élection yi ñu génn, waaye dama laa seen ci réseaux sociaux yi, foog naa nga naan dëgg-dëgg coowal ay troisième mandat gi ñu fi yëkkati fan yi, xamoo lu ko tax a jóg te jaaduwul, jéggi na dayoo.
Jërëjëf Babacar, maa ngi lay nuyu, di nuyu El Hadj Ndiogou, di nuyu auditeurs yëpp. Dëgg la ni nga ko waxee, man fan yi dama doon delluwaat ci samay gëstu ak samay liggéey ak dallu tuuti tamit, waxtaan ak samay ñooñ ginnaaw bi ma delloo Saloum, ñu évaluer li ñuy wax élection yi, parce que élection boo ci duggee ba génn, war ngaa xool la nga namoon ba nga ko amee wala ba nga ko amulee, loo ci war a jàngatee pour waajal sa bopp bu baax a baax. Waaye dama gis ne dañ bëgg fii ay waxu caaxaan wala wax yoo xam ne ni jotagul, wala wax daal yoo xam ne ni politique politicienne moo koy lal. Fan yi wax ji lan la? Ay président bu ñu fal bees, mais jëlagul sax mandat bu bees bi tàmbali ko, prêtegul sax serment, ñu indil ko coow loo xam ne kenn xamu fan la jógee. Ay constitution ba ñu defoon depuis 2016, day am ñetti mandat, du ko utaat ak war na ko utaat bu ko utaat, mais wax ju fan la jógee ko? Man déjà ak ñi ko indi luñ ci jublu amul benn sens. Xam nga réew mi, conseil constitutionnel mi ngi fi, loi maa ngi fi, waaye askan wi aussi am nañ fulla fayda boo xam ne nii waxtu wu jot lu waaye bëgg a def loo xam ne ni méngoo li ñu gëm.
Coow li nag Coow li nag say farandoo la de, ñi nga àndal ci nguur gi, ñoom bokk nañ ci ñi koy gën a sullee ko teg ci.
Non, du ñoom kese. Fu nekk la wax ci jógee ko, mais xam boobu sax am bu gën a garaaw, mais tàmbaleegu ñi ànd ak président Macky Sall, ñooñu nag lay waxal surtout, ñuy commencé wax lan ay 2024, ay man kii damay am candidat, kii candidat la, kii bëgg na lii, kii na nekk premier ministre, kii na nekk lii. Xam nga yooyu ku ñàkk xam état wala ñàkk xam luy rafetal ànd bokk na luy jur lu façon yu mel noonu. Bu ñu demante sëñ bi.
Loo jàppee loolu, chantage wala?
Mais weesu na chantage, parce que xam nga gouvernement bu ñu bëggee liggéey tax ko jóg, li mu gën a soxla mooy li ñu naan solidarité gouvernementale ak cohésion d'équipe. Naka ngay mën a jëlee ñoo xam ne dañ taxaw ne.
Ñu fàttali ne waa AFP ñoo wax ni ñoom dañuy am candidat 2024.
Waaw, mais xam nga man du ma tudd kenn, ñii nañ dañ am candidat 2024, ñuy jéem ñeneen ñoo xam ne déjà ñu ngi ci nguur wala bëgg a nekkaat ci nguur, nan dañoo bëgg a nekk ay candidat, ñuy jéem ñeneen ñoo xam ne dañu taxaw naan ay dama war a Dañ yokkal ministre, mais fu ñu koy yokkee?
Nañ leen yokkal ministre.
Mais Sénégal du tong-tong lu ñuy tong-tongee sëñ bi. Jege élection yi ñu génne, président Macky Sall moo liggéey, am ay pexeem ak mën-mënam, fexe ba ñu mu àndal ku nekk mu wàcc ak yow ba des ak moom gënal la dem ci leneen.
Mais tamit lu jaadu la nit ñi am ay ambition, wax seen i revendication ne buñ sañoon am lii, loolu tamit am nañ sañ-sañ tam, ay parti lañ comme yeneen parti.
Waaw, mais xam nga ambition ak revendication ministère yu bëri, ku ko bëgg da ngay taxaw ci géew bi, samp sa ndënd, gagné, boo gagné jël lépp.
Moo ne loolu ay réew moo dem tamit ci àddina. Bu séddalee poste jotee, ña ko seq dañuy xool nuñ koy séddoo itam.
Mais non, dafa nag, mais boo bëggee loolu, bala ngay dem élection nga teg carte sur table bi, ngeen waxtaanee waxtaanu biir ne nag nañu ànd, waaye bu ñuy ànd suñu programme ñun politique lii lañ gëm ci lii ak lii ak lii, da nga koy dugal ci sa programme politique, ñu déggoo ci. Mais programme politique aussi bu ñu koy doxal, jàpp nañ ne ñun suñuy ñooñ am na secteur yoo xam ne dañ bëgg ne ñoom ñoo ko war a jël, ngeen waxtaan ko waxtaanu biir, bu ngeen ci déggoo pare ngeen nas loolu, ngeen dem uti, bu ngeen amee ku nekk sàmm sa kàddu. Mais bu loolu amul, ànd nañ ci sans condition. Ñëpp waxoon fi dañu ànd sans condition. Ay ànd kay sans condition mooy doyloo naa la, óolu naa la, gis naa liggéeykat nga, fonk nga réew mi, te doyloo nañ ni ngay jëfee ak ñun. Loolu bu ñu àndee, li am solo mooy dañ la bëgg a tegaat fii nga continuer sa liggéey. Ay la yéwén nag, loolu bu amee ci réew nag, sëñ bi dafa jekkul ñu gañe ba pare ku nekk bëgg a moomale sa bopp ndam la, te ndam li ndamu Macky Sall la, ndamu bilan wu Macky Sall la, mbangu xarañu Macky Sall la, ndamu liggéeyal Macky Sall la. Ñu ci bare yàlla xam na ne
Loolu de mooy tekki ni yéen ñi ko dem jàppale ji sax du ngeen ca lenn.
Mais dafa ndànk, xam nga.
Ay ñoom Modou Diagne Fada ak yow ak.
Mais xam nga ku ci nekk.
Keneen ak keneen.
Am na ku ci ne xëy na am loo ci indi, waaye nag dëgg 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 ndey ji ki moom mbir ma mooy président Macky Sall. Sëñ bi jigi bés boo ngémmee mbër mu mënu dëbëre jógee ca lang ca ak ay jooy wala ak gàcce moo gën a yomb jógee fa ak ndam. Man bi may président di ànd ak président Macky Sall romb ñëpp, d'abord moom laa gën a xam, moom laa gën a jaxasool, te moom laa gis ne li mu liggéey ci réew mi ay la yéwén, jàppale ko mu mottali loolu, wéyale loolu ci réew mi, njëriñu réew mi la. Moo tax ma gëm ne aussi mbër yi xëccoo, gëm naa ne moo ci gën a war a taxaw pour continuer liggéey boobu. Mais gars yi tànn nañu ko ci tànn yaa ma neex. En plus et puis même ñi ànd ak moom sax tey, ku nekk fëgg dënn naan am naa, mais sëñ bi nañ saytu xool ñi ànd ak Macky Sall yëpp ci élection yi nii, ku ci noo ko andil. C'est très important parce que woote xam lan la,
En commençant par yow, loo ko indil par exemple?
Non, man moom, xam nga, man sëñ bi dama saabu fa boppam, mais man bala ñuy ànd, bi ñu àndee ba pare, damaa def sama conseil national parti, seen presse baa nga fa toogoon. May leen lii ma leen di wax lu leer naññ la. Bu ma ànd ak nit, daa am lu tax ma lay indi, daa am lu ma lay indil man ak ñi ma àndal. Naa leen fa ma doon wotee man, muy sama dëkk, parce que élection dëkk la, quartier la, bureau wala centre vote la. May leen élection présidentielle ba ñu génnoon, président Macky Sall ma nga fa woon ñaari xab, deux voix la fa amoon premier tour, 11 voix deuxième tour. Boobaak léegi élection ba gën a mag, 15 voix la fa am, mosu koo weesu. Te pexe bu ne mënuñ ko def, mais mënuñ ko doon am. Bi ñu àndee, may leen su ma dëkk lu mu ndaw dina fa am 80 %, téeméer yu nekk 80 naa ko joxe, jox ko ko. Suma commune, woote yi gën a mag la ma fa am, xam na ko, ñoo su may ñoo fa nekk ak ay ñooñam. Yaa ngi dégg, conseil ba ñoo ko seq. May leen muñ ci àndee, lu mu ndaw na téeméer yu ne dañu am 70, muy 70 %. Ma leen département ba ñu dëkk, suñu région, ñëpp xam nañ suñu département na fa taxawee. Ma leen nañ ci am 62 %, 70 %. Loolu laa waxoon, ñëpp dégg ko. Ñi naan kii moom kii ban base la am ak fu nekk. Ma dem def sama liggéey, ànd ak ay ñoñam, ñu bokk ndey bokk bay, nekk woon wenn say, muy MPD, muy APR, muy AFP, muy PS, ñëpp ñu nekk benn say. APR sax ñoo fa gën a bari ak ñun, ñun ñoo fa gën a bari. Bi ñu loolu pare, bi ñu wotee su ma dëkk muy Kër Paate, ñetti dëkk di seq ko, mais bu ñu compté, Macky Sall dafa am 300 carte ak 21. Ka ca topp Idrissa Seck la, xam ñaata la am? 15. Sonko 11, Madické 0. Loolu mooy la fa am de. Nga ñëw sama département, maa ngi ñëw.
Waaye nag ay dëkk yu ndaw a.
Mais maa ngi ñëw, defal ndànk. Non, defal dama tàmbali dëkk bu ndaw ba d'abord. Joo ñëw suñu commune laa la wax nag. Suñu commune ba ñu fa ñëwee, Macky Sall nga fa am 6689. Mosul am sax genn wàll ga foofa, mosul am. Am nañu fiy bàkku di fëggu dënn ci seen dëkk, seen commune mat sama commune ñaari nit ci mbooloo. Ñu ngi bàkkoo 6300 yoo xam ne ñëpp a ko bokk, ay kilifa yu baree bare. Man fa ma dëkk de, amul beneen ministre boobu moo si nekk de, amul keneen beneen député bu fa ne, amul keneen ku dul man ak ay ñooñu ma fa nekk ñoo xam ne
Mën nañu joxe misaaluk Daaru Muxti ak Modou Diagne Fada ak Thierno Lo waa ji Sall mi jiite SICAP xaw ma HLM.
Mais bu ñu bu ñu neexee Yaa ko tudd. Comme que man su ma wax moom day leer.
Mën nañ ko misaalee noonu.
Mun nañ ko misaal noonu, parce que Darou Mouhty ñaata la fa am? 6300 la fa am. Bu ñu boolee opposition yëpp, Idrissa Seck ak Sonko, Madické ak Sall, dañuy rawee président 700 carte ak 35 ak 34. Mooy bu ñëpp defoon ni commune Darou Mousty, président Macky Sall ma nga deuxième tour tey di ko waajal. Parce que élection présidentielle, jël premier nekkul gagné. Gagné mooy nga am 50 xob ak lu teg. 500 yu ñuy xëccoo, 50 ak boo ko amul teg ci benn xob mooy perte nga. Du élection locale, du législative, numéro jiitu taxul a gagné. Da ngay am moyenne bu mat sëkk. Man sama commune ba nga gën a ndaw, boo gën a ndaw Darou Mousty, am na fa 6689, mooy ëppale na ci xob yam am sama commune, commune Darou Mousty ba pare teg ca ne.
Xanaa loolu tam mooy tekki ne Macky Sall gañewul Dakar.
Maa ngi ñëw, maa ngi defal naa ma teg ca ne man opposition boo leen boolee fa ma dëkk, Macky Sall rawee na leen lu weesu 5000 carte. Nga dem sama département, lam leen fa rawee ëpp na 10 000 junne, 10 000 ak 5000 ci xob. Te boo fa demee de, mu nga laaj xale boo neex fa ma dëkk, wala nga laaj waa APR, wala nga laaj waa ku la neex waa APS, nga leen Aliou Sow lu fi liggéeyam, lu mu fi indi, ndax bu ñëwuloon dina mel nii woon, ndax bi mu ñëwee indi xam nga loolu. Parce que li koy indi mooy ñun déggoo suñu coow, ñun ay comité électoral, ay xëccoo, ay ngaay. Man dama ñëw rek jàpp ne mënu ma ñu liggéey ak président Macky Sall, mu def ma rakk, ma def ko mag, ma dem ci ay ñoñam di leen jaay doole wala di leen boddoo di xeex ak ñoom. Dama ñëw rek uufan àndandoo ak ñëpp, ñu bokk ndey bokk bàyyi pour gagner ndoo. Ndaxte Olof Njaay dane fu ñuy rendee kenn du fa jooy góom. Ay élection locale yu ñëwagul ak député yu ñëwagul, nga cay def ay plan ak ay pexe ba yàqal sa bopp élection ba gën a am solo mooy présidentielle. Caaxaan la, ñàkk xam-xam la ci politique. Xam nga.
Mais bu ñu la déggee tamit, li ngay ndamoo ni moom nga jox Macky Sall ci fa nga fa nga yëngu.
Non, waxuma Dama ne sama Waaw.
fa ngay yëngu. Chiffres yi nga joxe yu am solo la. Waaye itam yaa ngi naan chantage yeeg xëccoo yeeg yooya dafa jaaduwul. Waaye lii ngay wax itam mooy Macky Sall bu fekkee daa am looy joxe ci kilifteef ci réew mi, man Aliou Sow.
Mukk.
Xool ma bu baax li ma
Ah non, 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 waxee ma foofu, jëmee ma foofu. Xam nga ñan lay waxal? Man waxuma ak président Macky Sall de, waxuma ak ñooñ. Man ñi ma doon wujjeel ci politique, te biñ ñëwee tànn président Macky Sall, ñu xas ñu, xarab ñu, xànc ñu, naan amaluñ ko benn njëriñ, amul njëriñ, ay opposition yu jeexal lañ yoo xam ne amatuñ kenn ku leen déglu. Ñooñu laa indil sama tontu man, parce que dama taxawoon fëgg ndën teg ndën ne leen lii laa koy indi, incha Allah Yàlla yombala ma ko lu raw la ma waxoon, mu defal ma loolu. Ma koy gërëmee samay mbokk ak samay dëkkandoo, suñuy militant, muy militant grande coalition bi yëpp.
Mais léegi gannaaw résultat yi nga indil Macky Sall, am na loo ci xaar? Defoo ko noonu rek ci Mali Fro, am na loo ci xaar, loo ci séntu, ay poste ak yeneen?
Yàlla xam na ne président Macky Sall, su ma ànd ak moom, moom xam na bu baax plus que ñëpp la ma doon xaar ci moom, ci yëg-yëg, ci respect, ci cofeel ak ormal maak sa ña ma àndal, dafa wàccu ak ñun ci loola. La des nag mooy laajuma ko, waxtaan ñu ay diggante, Mais li ma gëm daal Mais li ma gëm daal mooy réew mi fi ñu toll nii Macky Sall liggéeyam moom la yéen mi gën a yittewoo, kilifteefam moom la moo gën a baax ci réew mi.
Wala bu la joxee nga jël. Bu la joxee nga jël.
La xees xam nga sëñ bi, man su 44 lay war am fan yi di ñëw, nekk naa 10 at ministre, teraanga politique, pouvoir, ndombo tànk ci laa màggee, maa ngi koy gërëmee sama borom. Bokk ma ak ñi nga xam ne ñu ngi ne ngéej dégg monsieur le ministre. Mais li ma xam mooy ay réewén man tey ji nag sëñ bi am naa expérience, am sama jaar-jaar. Ku ma jox liggéey du ma ko jàppe ab neexal, damay jàpp ne da nga maa oo ci waaru tool, ma wàcc ma def sama wareef, parce que nag du ma chômeur, politique du sama métier. Bu weer dee li may fayee ko, boo ko boolee li ministre di fayee ko, jege na ko lool. Bu nekkee ne ëpp ko, boo jëlee sama indemnité au conseil, sama liggéey prof université moo ëpp, jege na lool, moo ëpp en tout cas daal la may mujj a fayee ko bu ma nekkee ministre ci nguur Ablaye Wade. Te loolu nag vraiment mun naa ci dund sëñ bi. Te sama liggéey aussi dese naa 22 at pour dem retraite. Bu ma demee retraite, maa ngi koy gërëm président Macky Sall, defal nañu, jël na ay matuwaay yoo xam ne ci ñun suñu pension ba ñuy fay duun na duun goo xam ne nii mën nga ci gërëm baax a baax a baax sa borom.
Waaye nag mag du fecc yàlla naa dee itam.
Non, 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 yàlla du fecc ma yàlla dee, parce que yàlla naa dee bañ a ba loolu bu ñu wax jàppee loolu nattukaay ba sa poste wala sa ndombo tànk. Bu nekkee man fa ma dëkk ak sama Sénégal, gis naa ne li ma am yëpp Sénégal la ma ko jox, te ki ma àndal ma ngay wàccoo ak la ñuy xaar ci moom ci biir Sénégal. Mais lu mu defal suma réew, lu mu defal sama gox, lu mu defal samay ñoñ, mais man la ko defal. Sëñ bi ji nga man mi wax ak yow, ministre yi ñuy gars yi tudd, yeneen poste yi ñuy tudd, boo yemee ci li ñu lay fay, sàccoo, jël àllu mbooloo, duggoo ci ay luubal, yàlla xam na ne li ñu lay fay du loolu ngay tabaxee sa àdduna. Loolu boo amee xam-xam bu tuuti ci say gëstu ak say consultance, mën ngaa am par at revenu annuel lu tolloog revenu annuel ministre ci réew. Waaye nag te man gëm naa nag nit lu ma bañ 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 bañ. Dégg nekk naa ci nguur de yàgg, nekk gone dëj 10 at, mais mosoo dégg ku duut baaram Aliou Sow ne moo sàcc lii, wala moom lañ épinglé ci marché bi wala ci commission nangam wala ci fi caaxaan.
Léegi ki nga doon jàppale di Macky Sall, gannaaw ba mu faloo, yëkkati kàddu yu njëkkam jëmale ci wooteeg diisoog ñëpp ñi nga xam la seqal réew mi, rawatina ci wàllu politique. Waaye ku ci mel ni ñoom Idrissa Seck, démb sax yëkkati nañ kàddu ñoom it. Moom Idrissa Seck moom mi jiite woon li ñu naan coalition Idy 2019 ci élection tànnum njiitu réew gi nu weesu. Ñoom boo leen déggee fas yéene wuñ caa dem. Est-ce que ñoom buñ ca demut, woote googu Macky Sall woote dana ko tax a am solo?
Bañ a am solo. Président Macky Sall dafa def yëfi kilifa, ma ko ci félicité, mu yëfi ndey ji seex.
Ba ki jël deuxième ci élection yi présidentielle bu demut googa waxtaan, est-ce que dina laawaale réew mi yëpp tam?
Mais bañ a laawaale réew mi yëpp, sëñ bi nag, bu ñu fàtte assemblée nationale dafa am tey ji kay jël deuxième jëlu fa sax cinquième. Bu ñu na bante opposition parlementaire dafa am Sénégal, mooy député yi nga xam ne tey ñooy nas di nocci ci wàllu loi lu ñu bëgg a dogal fii ci réew mi fii nii. Même bu amoon dialogue ba dialogue ba dogal nangam pour ñu soppi ko loi, du ay numéro 2, numéro 3 présidence ma ko lijjanti de, assemblée nationale ma ko lijjanti. Donc bu nekkee ñu seq assemblée nationale rek déggoo nañ ci aussi, lu baax la. Mais li am solo mooy moom la mu def mooy kilifa gañe na, munoon fëgg dënn, munoon bàkku, munoon wone doole, defu ko, ànd oyof lool, yëfi kilifa, tëddee ji seex ne tàllal naa loxo ñëpp, ku ci ne ci réew mi tey ji, ku ànd ak man, ku àndul ak man, ku ma xarab ak ku ma wuy, yéen ñëpp laa bokk, uuf leen, elif leen, bugg leen tàllal loxo, ñu pencoo réew mi, waxtaanee, ku nekk wax la naqari ak li nga xalaat ne mooy gën a ñoŋal réew mi.
Mais parce que ñoom dañu gis ne yëfu naxaate la, xëy na Macky Sall dafa ñëw pour féewale leen, nax leen, jaar jàll.
Xam nga nag nettali gént doomu aadama nag ñi ma yàlla mënu koo raw nag sëñ bi nag. Buñ
Déedéet, ku ndóbin rey sa maam, foo gisee lu ñuul daw. Dafay woote woon woote goo xam ni dëgguwul.
Ah non, ñoom ñoo mën a wax loolu. Woote nag ak lu mu am yéene yéene ñam ko àndal bu ñuy ñëw di def ay ndëgg sërëxal ak bañ a óolu ak bëgg ko cee jàppale ak pour mu sooy, loolu aussi du yomb.
Mais woote tamit dafa war a sincère, mu nekk loo xam ne loo gëm la, looy jëfe la, mais est-ce que réellement noonu la demee?
En tout cas man daal li ma mën a nattee waxu président Macky Sall mooy ba ma ko xamee ak léegi li ñuy seq man ak moom lu sincère laa ca gis, ma ngay sàmmoo ak waxam, gisuma ci ay naxe mbaay ak ay ndëgg saraxal. Man loolu laa mën a nattee. Ay la nag la ma gis ci moom ci suñu diggante, noonu laa mën a jàppee ne li muy wax ak doomu aadama lu lay wax ak ñoom. Mais nag politique aussi ak say pexe, am nga droit ay pexe. Bu nekkee ñoom ñoo ñëw ñu oo leen tey ñu leen aussi, xam nga damay jël Sénégal yi témoin tey, ñoom ñu ngi taxaw di ŋàññi ay mbir ci élection yi, naan fichier fii, naan lii la fee, li wax leneen. Mais fañ ko war a waxtaanee mooy dialogue ba. Bu président oote nañu waxtaan lépp, nëbbuñu dara, amul leen lu ñuy nëbb nëbbal kaay leen. Mais buñ ko ñëwul nag, ña fa dajee luñ dogal ëllëg si biir dañ koy teg si ñoom te duñ ci mën lenn. Gis nga sëñ bi, Fa ñuy waxtaanee ca penc ma, dem fa déglu, wax sa xalaat moo gën a wóor banque say yoxo, ndaxte ëllëg sigil ba ñëpp nasee dara, buñ koy jëfee mënoo cee mucc, mënoo cee rëcc. Soom nag élection war a ñëw, muy local, élection député ak réforme yi war a am ci réew mi nii, fa lañ ko war a saytoo, waxtaanee ko. Ku fa ñëwul nag ëllëg na nga xam ne yaa jël sa loxo dóor ko ci ëkk. Loolu na leer nañu, parce que xam nga même li ñuy wax fi ay naan opposition bi nangam, xam nga Ismaïla Madior Fall, professeur Fall wax na ko fi. Est-ce que Sénégal fàttali ko ngeen yéen fu élection mos a amee opposition jël lettre wala téléphone félicité ka gagné? Mosta am. Xam nga nit ñi dañ gaaw a fàtte. Ah, li fi mos a am mooy kay président bu dem élection perte, jël téléphone am oo ka ko daan ñëw jaajëfal ko, bravo ko, félicité ko. Lu moo fi mos a am. Donc lii fi am du bulee du bu seen mosta am. Ba 2007 sax ñun bi ñu gagné bu leer, opposition mosuñoo félicité. Dafa taxaw di gaañ naan dañoo sàcc wote yi. Ba tey ji mënuñu indi firnde bu leer ne dañoo sàcc wote yi ñu génn. Yow na nga ne gagné bi leerul, d'accord ko, nanguwoo ko, mais da ngay jël ay firnde yu wane ne yow gagné bi leerul, nga yóbbu ko fa ñu ko war a joxe, fa mbax na doonee benn nga xoo.
Ñi ngi xaar Macky Sall ci tabbum gouvernement bu bees. Yow sa gis-gis ca gouvernement boobu nga xam ni kumpa la dëggantaan ci ku koy jiiteeg ña cay ne, yow loo gis ci sa njàngat, boo ko doon digal, loo koy digal?
Lenn rek laa koy digal moom président Macky Sall bi ni ñëpp óolu jiital ko, te kuy am xibaar ak xam-xam ci biir réew mi ak ci doomu réew mi kenn ëppalewu ko ca. La mu bëgg moom Sénégal yóbbu ko fa, lam namm ci Sénégal, la nga xam ne gis na ne sooxee na ci ni mu yoree ak bëgg koo ñoŋal, moom rek moo ko xam. Na tànn ña nga xam ne ni ci kóolute, ci xam-xam, ci doylu ak yaakaar ne moom yoon ba mu jël ñoo ci gën a gaaw pour ànd ak moom mu yegg fa, ne tànn ñooñu.
Kóolute googu taxul suufa, ndax am na ñu ko jege lool ñu naan dañ doon ngaraleeg ñoom seen, te ñooñu itam dañoo xaw a mel ni ku bëgg bu Macky Sall jógee rek ñu toog ak ñoom seen. Loolu yëpp yow sa njàngat ci ñi ànd ak moom jege ko te ñu naan seen mbir dara wul ci.
Ñàkk xam-xamu politique la. Gis nga ndaw bu nekk njiitu réew def ay pexeem, Yàlla boole ko may ko biddiw ba mu jiite. Ñàkk xam-xam mu ngi tàmbali ci fa mën nga ko nelawloo, nax ko ba tabax doole ci dooleem pour foqan ñi bosam ci loo xam ne ni anam yu ko ne lu nekkul loolu. Ndax sa bopp la. Gis nga dafa jekkul sax ci politique. Ku jiite dund nga bugg koo miiras te deewagut, tàggoogut, bàyyeegul. Ña koy def ñëpp ku ci moytuwul, Yàlla xam ne ñaar ñetti ñeenti kanam ci kanam di nga tal sa bopp, ndaxte njuumte ngay def mooy tax. Ji nga pouvoir boo ci nekkee, defal li nga war a def, sàmmoo ak sa wareef, parce que président de la République, ministre moom mooy loo xam ne ni yow sa njaatige mooy président moo la tànn, sa nattukaayu xam-xam ak mën-mën mooy mbégteem ci lim la sas. Na nga nekk ci loolu ak seetaan. Bu waxtu jotee moom, bés bu war waxtu jotee ñu ubbi wote ga, ku nekk war a samp sa nënd, ku ne am nga sañ-sañ bu nekk da nga bokk ci parti wala coalition, ñu war a tànn nga ñëw nekk candidat nga. Bu la sa parti Bu la tànnul bu neex aussi nga ñëw jël sa ber sa saawo dem taxaw.
Yaa ngi wax sànq wàllu appel yi.
Waaye nag ngor bokk na ci nga bañ a, parce que li ñuy def ni mënoo jël ci gouvernement wala ab régime, mais ay lim bu takku ku nekk bëgg ci wone sa bëgg-bëgg. Loo ma indi suba ay këppatal seen biir, moo indi ministre di xeex beneen ministre, kii di bloqué kële, kii yàqal kële liggéeyam, kii di ñëw di génnee ay mbuusóor yoo xam ne da koo sos wala ay dëgg ko lal, di mooy indi ay audit yoo xam ne nii pareegul sax ñu génne ko ci mbedd. Mais ji nga xeexoo yu mel noonu, sëñ bi, président bu demee ba doxal kum gis mu nga jikkoo façon yooyu ci ay pexe na la seppi sànni la fële, ndaxte day yàq cohésion gouvernementale, day yàq bennoo bu gouvernement, day yàqal Sénégal seen liggéey ak njëriñoo gi ñu war a jëriñoo ci nguur gi.
Mais wàllu appel au dialogue bi nga doon wax sànq, monsieur le ministre, sànq Macky Sall boole na ci sax Ablaye Wade, tàllal loxo Ablaye Wade. Ndax yaakaar nga ne Ablaye Wade ak li xew yëpp diggante Macky Sall dina nangu woote boobu, dina ci taxaw?
Mbégte bu mag laa ci am. 2013 déjà dama am sang bu dal président de la République dalal ma reer, ñu toog ay ñaari waxtu di waxtaan boobu sax ànduñ. Lii nii am tey bokk na man ci la ma gënoon a bëgg, la ma gënoon sàkk.
Mais est-ce que Ablaye Wade dina répondre positivement, dina nangu loxo boobu mu ko tàllal?
Mais ci nga président Ablaye Wade nit la koo xam ne da ngay xam leen ci moom, dafa xam ne ku dul meer ku ne bàyyi ma nga, kuy meer bañ a bàyyi yéeféer nga. Du moom, du Macky, du ñun, yéeféer amu ca, bàyyee ma amu ca. Ñu meroo démb, xuloo démb, ñoom ñuy fóot seen xol tey ànd ngir intérêt Sénégal, xam ne nii làmmeñ ak bëñ sax ñoo bokk dëkk, léegoo dañuy mattante wala gaañante.
Jërëjëf Aliou Sow, ancien ministre jiite parti bi di MPD liggéey, doon ànd ak Macky Sall ci élection yi nu weesu. Jërë ngeen jëf mbokk yi, yéen àndoon ñun ci subaak léegi ci RFM matin, ci TFM ak RFM. Yéen doog jàmm.